Salaamaaleykum Sénégalais yi. Tuuti rek ñu def benn waxtaan bu ndaw jëmale ko ci réew mi fu mu toll. Bind nañ, dañoo jot a bind ci Facebook beeg suñu réseaux sociaux yi ba sonn, mais bind bi day jël temps. Xam nga doo am temps wax yenn yi, et puis yenn révélation yi nit ñi duñ koy am, ak yenn détournement de conscience yi ak yu bëri yoo xam ne vous ne maîtrisez pas la situation. Dañoo war a di informer wante, di joxante la bonne information, parce que fi ñu toll nii, il est temps que ñu yeewante, ñu waxante dëgg. C'est bien beau ñuy def ay combat de gauche à droite, ñuy xeex kërti kërti, jàppal bàyyi. Man li ma leen wax, dama leen ne affaire bi, xeex bi dëgg la, Sonko am na ci part, mais mooy Sonko la et la petite, nu ñu ko waxee, et la petite goutte d'eau qui a fait déborder la vase du moins. Donc nu ko ñëpp xamee noonu, nañ ko xamee noonu te ñu gëm ko, xam ni affaire bi ñun la d'abord balaa ñuy wax Sonko. C'est le peuple, c'est le peuple. Et que ñu bàyyi chaque fois bu dara amee, ñëpp ñu réeroo ci def suñu neex, wax ni voilà quoi, nañ ko fal président, jàppal bàyyi. Nañu bàyyi yooyu noonu. Du yàgg nag, damay wax tuuti après ñu ngeen comprendre li ma bëgg a wax, parce que ñu mouvance moo am instant bi. Mouvance bi am na bu mu tax kenn ko ne daan diw président wala nangam nangam. Loolu rek mën na tax tey jii ku mel ni Sonko, bu nekkee c'est un gars boo xam ne il n'est pas assez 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 intelligent, mu commencé boppam, commencé am na mu doxalee. Waaw, montre lui que c'est un leader comme tous les autres bu Yàlla may si jamonoom. Tey jii nii moom moo fi nekk, moom la Yàlla may mu am boobu taxawaay. Mais rafetlu Sénégal yëpp duñ ko doxalee, di ñaaw lu ñu toj Auchan yi, parce que tamit ay Sénégalais ñoo fay liggéey. Même bu dee ay nit ku ne Europe moo ko moom, ah, ay tubaab ñoo ko moom, ay Sénégalais ñoo fay liggéey. Yéen a ngi ni jël seen, est-ce que bëgg ngeen seen mbokk yi jël gaal gi dem Espagne ñu leen maltraité? Est-ce que bëgg ngeen seen mbokk yi ubbi ay affaire Europe ñu koy tëj? Est-ce que bëgg ngeen seen i la Sénégalais yëpp jàpp nañ ni Eldorado mi ngi Europe? Seen papa yi, seen yaay, samay xarit, su may samay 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 tante, samay cousine, samay cousin ñi ngi Europe di liggéey, di ubbi ay petite entreprise, dafa tekki. Ngeen bëgg a taalifu jàmbur parce que sous prétexte que tubaab bee ko moom. Ah, am na yoo xam ne aussi buñ ko waxantewul dañuy fenante. Bàyyi leen li ngeen di def, sàcc moo ci rax. Sàcc ngeen alalu Auchan, lekk ngeen ribaawu Auchan yi. Waaw, loolu moom je tenais à vous le dire, ngeen xam ko rek. Et que ku fa waay lu fa waay defit sàcc nga. Waaw, nañ bàyyi yenn ñuy def yenn biir di rax doole, loolu bokku ci. Auchan n'a rien à voir dans le combat. Waaw, bu dee dafa am ñu bëgg a investir Sénégal, Auchan yee leen. Mais à chaque fois ñun Sénégalais, nous sommes méchants entre nous. Bu Tabaski jotee, bu coggali jógewul Mali, feneen diir Mauritanie, ñëw Sénégal, xar 200 000, 300 000, baadoolo duñ Tabaski. Pourquoi à chaque fois que les Sénégal ont l'opportunité de gérer quelque chose, ñoom ñuy reyante seen biir ba pare bañ kenn investir fii? Yenay ñan, yenay ñan ba kenn du fi investir? Montrer ce que vous êtes capable de faire. Waaw, taalu Auchan pour la reewande rek la. Bu nga tegu leen ko fenn, tegu leen ko fenn. Seen i Sénégalais yi ñi fa doon tedd dem leen, dimbali leen léegi, dem leen léegi. Da ngeen doon wax Sénégal indépendant, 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 di wax Macky Sall na def, na def. Léegi yéen ñi toj Auchan yi, dem leen jox seen doomu ndey yeeg seen doomu baay yeeg seen mbokk yi nekk Europe yu astafurlah yi nekk Sénégal, ñu jox leen liggéey léegi. Boobu bu weesoo, man nga ngeen xam ne ko Sonko libre nag. Boobu tamit ngeen jàppee ko noonu. Sonko n'est pas libre. Li ñu def Khalifa Sall, def ko Karim Wade, moom ko def. Ngeen naan Sonko est libre. Sonko n'est pas libre tant que mi ngi am contrôle judiciaire. Moom, il n'est pas libre. Donc si c'était su fekkee combat pour libérer Sonko moom, bu ñu ko arrêté, xam leen ni combat bu jeexagul, parce que Sonko n'est pas libre. Xam ngeen ni il faut ñu leen informer, ngeen xam. Waaw, il faut ngeen xam ni yenn yi aussi c'est un peu ay jeux. Macky Sall li mu bëgg am na ko, amagum na ko, mooy Sonko téye na ko en laisse. Donc du bouger du mètre te du mën a def ci yenn yi. Donc il est sous contrôle judiciaire. Donc ngeen dem laaj ñeneen ñu wax leen ñu lire wala ñu leen dañu xool ba xam. Il faut aussi savoir s'informer. Beneen bi mooy dëkk bu ngeen bëggee mu développé, du président, du ministre, du député, du kenn. Yéen yéenay xëy takk seen sër yi, ñuy takk seen seere, seen tubéy yi, dem liggéey yi. Gis nga, tant que procureur bi mi ngi njaakaar ci président pour am affectation wala pour ko radier wala pour ragal yenn yi, lu président wax lay def, muy ministre bi, muy préfet bi. État moo leen recruter, état la ñuy liggéeyal. Waaw, ku la àll bët nag moo lay wax fooy xoolee. Bu voulez loolu ngeen bëgg dégg, loolu moo fi ne. Waaw, ku fi nekkoon président tamit, suba loolu ngay doxalee. Beneen bi mooy Sénégalais ci woom, ñoom ñoo naa fekk ñoom ñooy fal ni ba pare di ko topp, di ko wayaan. Ñoo koy fal.
Jox ko poste président. Kenn du ko jox projet développement sa dëkk. Kenn amul, kenn ku daan président j'ai un projet. Benn ministre wala benn député déposé projet kaasal ko dëkkam. Non, non, seen projet yëpp mooy topp Macky Sall. Bu waxee ñu ne ko oui, tu as raison, li nga wax mooy dëgg, li nga ñu doo wax la ñu wax. Nga bëgg yow Macky Sall jox cër sa ginnaaw ba pare nga am mbooloo en plus. Da ngay gis ab député bu ne ci dëkk, ñu fal ko, waa dëkk bi fal ko pour mu demal seen dëkk. Waa dëkk bi mbooloom yëpp ñoo ko voté. Kooku dem ci Macky Sall wax ko lu neex Macky Sall, sama mbayar Macky Sall jox ko ay millions wala mu neex wala mu jox ko leneen beneen avantage. Mu ñëw woote ci koñ bi, ngeen bu am mu maye nangam, bu am mu maye. Ngeen bëgg kooku noonu moom léegi Macky Sall nan ban bët la leen xool yéen Sénégal? Yéen ban bët la leen xoolee? Ban bët ngeen bëgg ki leen di ngénte ak ki leen takkal jabar ak ki leen jox bureau yu climatisé, ki ngeen bëgg mu xool leen? Parce que moom xam na ne yéen bu dul moom du ngeen dara. Les Sénégalais ne savent pas travailler. Dama koy wax souvent, gars yi di ma mere, di ma mere, mais ne dem liggéeyi ak dem liggéeyi bokkul. Ñu bëri dañuy xëy dem liggéeyi, mais liggéeyuñu. Le travail, c'est avoir d'abord un métier, nga xam li nga mën, xam ni nga ko mëne, ñeme coono, ñeme xiif, ñeme mar, parce que yaa ngi sa dëkk. Ah, fii Sénégal, sant Yàlla, dëkk la boo xamante ne nii kenn dëggu fi bal bu tàkk, bal yi fi tàkk ban benn moor sax ñëpp naaw, benn nit bu dee rek Sénégal yëpp yuuxu. Kon xam nga tàmmuñ dee noonu, xamuñ garet naa dañu gën a dee fuuf te seen dëkk ñu ngi développé. Kon fii dafa am loo xam ne dañ ko war a bàyyi xel, mooy il faut être indépendant. Nit ki da nga war a xëy dem ñàkki sa doole, bul yaakaar ni maanaam nguur gi moo la yor. Gis nga, képp ku la ne président bi mën développé Sénégal, day wax lu ko neex. Waaw, développement ci suuf la jóge jëm ci kaw. Doo bëggee sa garab am ay mango yu neex, doo jël di ndox mi arrosé mango yi, da ngay arrosé reen yi, mango gi may la mango yu baax. Mais mango lu mu jur jur bu feexoon dell, da ngay xëy di xëpp ndox ci doom yi, wallaay doo am mango bu baax, du reen bi rek. Macky Sall, on a beau le financer, on a beau l'aider, on a beau ñu créer ay DER, ay FONGIP, ay ANPEJ, tous ces trucs là yoo xam ne ay marto kese la. Nga di marto, marto gën a nga ANPEJ, DER ak FONGIP, yooyu du dara. Xam nga lan moo fi ne? Banque yaa ngi fii di lebale xaalis. Soyez responsable, créer des entreprises, ngeen ñëw ku nekk ci li nga mën nga teg ko ndànk-ndànk. Et aussi apprendre à être modeste, soyez modeste. Sénégal ñoo yàqam seen costume cravate, taxaw ci ginnaaw bu rëy climatiseur, yor oto di fenante. C'est-à-dire que loolu, tant que gëmu leen ni yéen ki toog ci ginnaaw bureau bii nii wala ki toog ci ginnaaw kii bi, yaa ko yow mi bool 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 bi nekk marché di jaay keccax moo ko ëpp xaalis. Non, mënoo ko gëm. Ñu bëree ngi sol costume cravate, dañuy flipper rek, dañuy sóob. Dama bëgg ngeen xam ne liggéey bi mi ngi fii, fii am na liggéey. État joxewul liggéey bi, état li mu soxla lay jël. Macky Sall mënul jox kenn liggéey, état li mu soxla lay génnee. Financement yi dañu koy fay, xaalis Sénégal ñoo ko moom. Kon arrêtez de dire que le développement Sonko bu nga faloon suba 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 suba, Gaston Mbengue ak Luc Nicolaï ak ñoom seen bi tuddee ko làmb, ñii def Wally Seck jóge fee tuddee ko ab soirée, kii def waa Théâtre Daniel Sorano tuddee ko ay xawaare. Mais alal jooju mooy def fu mu jógee? Yëfu ñàkk fayda yooyu la ñu war a bàyyi. Ñun dañu war a bàyyi di tuddee ay làmb. Balaa ngaa xam gouvernement Sénégal rek làmb am. Làmb bu amee di nga xam turu gouvernement, nouveau gouvernement bi. Ministre bu ñu wàccee tey, suba ñu tuddee ko làmb, suba du moins ñu fàtte ko, ci ki ñu falte la ñuy tuddee làmb ji. Est-ce que dégg dégg ci làmb ji tuddee benn mbër ay Balla Gaye 2, sont des lutteurs, def nañ fi lu dara jarul, Tyson, ñoom Double Less, ñoom Falaye Baldé, ñoom ñëpp. Mais doo dégg mukk ñu leen bu leen drapeau rek ay mbër la ñu tuddee. Mais événement lu mu rëy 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 jël ministre. Boo bëggee xam ministre nguur gu bees gi rek, xaar làmb jot wala événement am Sénégal, tudde nañ ko diw, docteur diw, docteur diw. Léegi ngeen bëgg ñooñu liggéey, nga fal nit sas ko mu andi la, mu may la ay millions sa drapeau làmb. Ñoom Gaston Mbengue, ñoom Gaston Mbengue, ay ñoom Luc Nicolaï, ñoom ñoo ëpp, ñoo gën a ëppal ci làmb ji moom. Ñoom moom, ñoom lu ñu làmb bu ñu def rek, il faut politicien daanu. Ngeen bëgg léegi Sénégal yéen ñoom ñoo seen image, c'est-à-dire que ñun président bu taxawee du gis ñëpp. Xam nga ñu muy gis ministre bi, député yi, DG yi, ñooñu lay gis. Ñooñu ñoo war di ko yegg li xew, ñooñu ñoo koy warul wax dëgg. Léegi vous voulez que le président mën a toll fi mu nekk am fukki ba du Yàlla yonent. Population bi ñoo war di bu ñu bàyyi di sax nga mbedd ci wàcc nañ ci mbedd di xeex, mënuñu koo dëkkee. Man bokkoon naa ci 2012, amul lu ma dajul. Tey ku ma ko wax ma xeex ak yow. Boo yi koy def tey jii nii, fii ak 5 ans duñ ko def, ñeneen ñu duñ ko duñ kon ainsi de suite. Kon yéen xam leen ne lii mënta wuy, xam nga lu mën, xam nga mooy la mooy dëgg. Nañu liggéey yi, Te wan président bi ne ko on a des projets, on n'a pas des projets familiaux yu ñu nekk suñu kër di ngénte ko jur ak di nangam. Ku fi jur sa doom, ku fi takk sa jabar du biir, dama jéggal ma ci wax ji, bu biiree bu wasinee ngénte ko. Ku fi bëgg a takk jabar, dama uti loo liggéey nga takk ko, nga takk, nga teg ko ci yoon. Ku bëgg a bureau clim, da nga koy liggéeyi. Le travail paye. Arrêtez d'être hypocrite. Yéen a tax président bu ñu fal Sonko, bu ñu ko faloon suba day am problème, parce que li mu mën ni mënatu ko. Bu ñu ko faloon ni dina def di mënul xamaat kon bi mu dëkk, mënul xam dafa xew parce que il est occupé. Macky Sall a fait quatre fois le tour du Sénégal, il a travaillé pour être président de Macky. Ba ngaa nekk bi Idriss Seck nekk bi, Idriss Seck mi waxoon barki démb fii naan nañ bàyyi xeex bi ba mooy boobu Macky Sall may xeex boobu, Macky dafa demoon liggéey yi, moo tax mu nekk président. Macky ne xeexul de. Macky musul opposé wu, musul xeex, musul dem kaso. Ça soit très clair, il s'est battu pour être président. Macky la nag sama ko joroon ci àddunaam mooy ren bu nekk président. Moom ji lu waaye wax pour kaso, mu négocier ba dugul kaso. Il est très malin. Noonu no bu leen nax seen bopp. Macky Sall doful, jinne pesu ko. Ba mu bëggee nekk président, dafa toog tarbiyu tarbiyu, topp laay wax lu mu wax mu ne ko ok. Booba Idrissa Seck bi wax tey jii nii naan nañ topp ci ginnaaw nangam, moom dafa bañoon ba ñun ñu xaw fee dee ndax boobu. Kon tey vous regardez vous-même l'image des images d'histoire du Sénégal, ngeen bàyyi ay histoire yu nekk fii këti këti. Loolu dinaa si ñëw. Dañ bàyyi école yi, histoire dañ jàngal xale yi ak géographie bi, dañ ci ñëw, nañ ci wax. Pour l'instant, le moment li taxaw mooy ngeen dem liggéey.